Yéen a ko doon laaj, yegsi na. Soxna Yaay Fall la grande voyante, xale bi nga xam ne bi mu ñëwee dañu abal leen ma lang seet bi, ndax kàppoo seetkat yaa ngi door a ñëw. Ay loolu ci wàllu seet, waaye ci fàllu faj ak ñaan. Ay yemul foofu de, ndax soxna Yaay Fall dafa ñëw ak yéen ci seen bouteille naturelle vite fait bi nga xamante ne wàllum góor rek a ko tax a jóg, rawatina ñi am impuissance sexuelle ak faiblesse sexuelle. Day faj estomac, day faj hémorroïde, day faj lépp loo xamante ne rek jàngoro la bu nekk ci doomu aadama. Muy indil leen ko ngir tàqal leen ak seen ay jafe-jafe. Yomb na, xéewale na, waaye accessible na ci fépp fu waay mën a nekk. Mën ngeen koo woo ci 77 736 18 94 wala 76 601 62 86. Vite fait, gën a gaaw, gën a wóor.
Waay Zigiri waay. Waay Zigiri waay. Mais Zigiri da nga sañse. Mais Zigiri waay.
Sama image dafa bëri la.
Image am nee na image am da nga koy fay. Yaa wax dëgg de.
Eh, dëgg laa jël jël ma yow.
Waaw mbokk yi, ñoo ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Ñoo ngi taxaw ak ñaari ndaanaan yoo xam ne ci Pikine nañ saxoo, muy Zigiri ak Fallou. Yaakaar naa ne ñuy ay influenceurs yoo xam ne aussi tamit ñoo ngi béy seen waar. Sénégal yëpp ràññee leen. Zigiri moom ñëpp xam nañ ko. Zigiri mbër, Zigiri comédien, Zigiri safal Pikine. Mais Zigiri, ci loo ne?
Maa ngi fi.
Mais naka bu nag, naka affaire yi, mbaa yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ci jàmm bu baax, maa koy yëg sax.
Ah.
Waaw.
Zigiri, ñoo ngi gis sa doomu ndey, sa doomu ndey moom tout le temps yéenay ànd seq lépp quoi. Dafa mel ni yéen a bokk lépp li ngeen defandoo.
Fii puubee sax ñoo ko bokk, fii sangoo ak fii dalawee.
Foo leen lan ngeen ne?
Puubee.
Puub.
Ñoo ko bokk.
Ay Zigiri, lépp yéen a ko bokkandoo.
Waaw.
Fallou, loolu dëgg la, yéen fi ngeen puubee yéen a ko bokk.
Ñoo bokk lépp daal. Ñoo bokk lépp.
Zigiri, Fallou daa yiw. Yow Zigiri, loolu neex ngay wax, li ngay def nii foo ko teg?
Waaw. Fii puubee ñoo ko bokk, balaa sànni sama carte rek.
Da ngaa sànni sa kàddu ku moom jël.
Waaw.
Waaw, léegi yow lan ngay wax sa digganteeg sa Fallou?
Fall sama xarit la. Teg la foo ne.
Ah ndeysaan, gis nañ benn interview foofu ci Univers Info, gis nañ da nga doon wax ci sa digganteeg Fallou tur rongoñ. Sa digganteeg Fallou kon dem na ba yegg fu sori foo xam ne yéen ñaar ku ci mun a wax sa cofeelu morom rek sa rongoñ wadd.
Waaw. Te tolle fa tolle fale.
Ah
Ah.
ah ndeysaan, Fallou yow, Fallou naka mu Fallou sa copain ma ngi nii de.
Waaw, maa ngi am jàmm bu baax, sant Yàlla rek bu baax. Waaw, di nuyu waa Pikine ñëpp. Waaw, di nuyu sama abonné yi, bàyyi ma kenn, maa ngi nuyu ñëpp waaw.
Mais dafa mel ni yéen ñaar léegi ay vedette Pikine ngeen. Ñeen ñi nga xam ne yaakaar naa ne sénégalais yëpp daanaka mais Paco, ñaari staru Pikine yaa ngi nii de. Paco, yaa ngi may dégg, ñaari staru Pikine yaa ngi nii de, xam nga loolu.
Waaw, gis naa sa waay, gis naa sama copain di ko laaj Fallou.
Ay star lañ de.
Fallou gi nii waaw. Mais Fallou fu mu demoon?
Papa Modou Mbaye, Papa Modou Mbaye, Papa Modou Mbaye jël ta.
Mana Xisambal mooy nii.
Waaw, gis nga.
Eh, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko, waxaat ko. Li ngay wax dafa neex.
Papa Modou Mbaye, Papa Modou Mbaye, Papa Modou Mbaye jël ta Fallou. Di sarap.
Non, gisante na maag moom.
Ah.
Waaw.
Zigiri.
Seen. Seen.
Kon yéen non, mais yéen da ngeen di def code ci seen mbir ah. Yéen ngeen dangereux de.
Non.
Non, ñaari boy niñ dangereux.
Maa ngi wu ma ne moom moo dangereux.
Lan. 5000.
Si mais Fallou, est-ce que saa yi dóoru la? Saa yi dóoru la, dóoru la.
Ah.
Saa yi
Zigiri du ma dóor, ñooy bokk lépp maa moom.
Ndeysaan, bu la dóoroon sax garaawul de, dafa mel ni.
Ah, garaawul. Après moom la rek, waaw, amul benn problème.
Ah.
Garaawul Fall la yeex.
Garaawul kay. Yàgg na ko def de. Du mujj fenn. Ah, lu
Kon yàgg na ko def, da lay teg dil quoi.
Waaw, yàgg na ko def, du benn yoon du ñaari yoon.
Ndeysaan, ndeysaan. Mais lan la leen di def instant yi ngeen toll saa su ne foo leen romb léegi ñu ràññee leen Fallou Zigiri, Fallou Zigiri? Dafa mel ni léegi yéen ñaar daanaka yéen a téye bës bi nga xam ne fii ci Pikine moom moo am quoi.
Non, Zigiri moo téye bës, mooy lépp. Man moom laa teg si kanam, moom mooy gérer affaire.
Balaa teg ci kanam ci jaww rek amul arrêt.
Moom mooy gérer lépp daal, man maa ngi si ginnaawam ak lépp.
Ndeysaan, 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 ndeysaan. Daw na yaram mbokk téléspectateurs yi, comme niñ ko gisee daanaka àndandoo bi dafa mel ne ànd bu dëggu te c'est normal aussi tamit ñu gis ñaari xale yu toll nii.
Màkka teral ko, utal ko kër yu baax yi ak oto yu baax yi.
Waaw, yow Fallou.
Ah, comme nu mu fa demee rek, Waaw, lu lépp doom war a wutal yaay rek, waaw, Yàlla naa ko am incha allah. Waaw, bàyyi du ma bàyyi dara incha allah.
Di nga ko am incha allah. Doo bàyyi dara mu romb.
Waaw, lépp kay, lépp laa koy jox incha allah.
Lépp da nga koy teg ci axe.
Keroog bàyyiwuma dara, lépp laa koy jox.
Xaaj xaajaat jël boobu.
Waaw, mais
Waaw, mais dégg naa yéen ay invité d'honneur u Alioune Seck le 23 décembre fii ci Wally Seck, moom moo ko war a jouer.
Waaw. Tey rabaxoo, tey rabaxoo,
Ah,
dañuy ñëpp xaar kay incha allah.
tey rabaxoo.
mais Ziguiri, ñeme nga yéeg ci scène, looy def ci scène bi? Man moom laa bëgg a xam.
Seen bàyyi bu bés ba toog ki cër ba laa ki cër toog ki cër
Waaw, ci podium bi pa ah yu ceeg waxaatal.
Lépp lay def daal.
Kii day sikar, kii day sikar, kii day woy. Yow nag looy def?
Ah, man daal naa ñëw daal incha allah rek, naa ñëw.
ci kam kii ci kam kii si aar bi ci kam way ci kam way.
Non, sikar ak woy mënuñu ànd.
Aar lay dund, man maa si.
Yow aar ngay dund, yow mbalaxal fële.
Kii
Mais kii day ñëw ne laa ilaaha illallaah, maam Cheikh Ibra Fall la yaakaar, moom la ñu doyloo, moom la bëgg a wax.
ah
Waaw,
Yow ñaar bokkoo leen fi ngeen di dem.
ci showbiz la.
Yow showbiz nga.
ah
Man Baye Fall.
Yow lan nga yow? Yow Baye Fall nga. Ziguiri showbiz.
yaa te bi moo tax la te bi moo tax Wally Seck ñu yëpp Papa Maka ah Wally Seck li daal ko nag
Waaw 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 waaw.
Waaw.
bu ñu ci fii saa xam nga dëkk bi léegi neexatul ñu dem Maka fàtte laa sax ay Maka fii laa États-Unis laa la wax.
Dëkk bi neexatul. Ah, Fallou yow.
Ah, di ko wax mu jàppale ñu rek, gën a jàppale Zigiri. Waaw, lu ñu mën a jàppale ne xeewuñu dara incha allah. Waaw, loolu
Billaahi
Ndeysaan, mu gën a jàppale Ziguiri rek.
waaw, te Aliou am na lu ñu wax incha allah. Waaw,
léegi day progrès.
Aliou nee nañu jox kado, jàppale ñu si lépp incha allah.
Jaara eh lëx lëx, kaay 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 kaay.
Zigiri,
Eh lëx lëx, kaay kaay.
Zigiri wuyul la.
Non, ñëw leen ñëw leen ñëw leen ñëw leen ñëw leen. Lëx lëx, ñaari booy instant yi ñoo leen mën a ñaari booy ñoo ngi neexal TikTok bi.
Na nangul nañ leen nangul.
Duñ seen morom. Ah,
Xew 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 ay ñàkk xew rek a bon.
mais lëx kon da ngaa xew nii.
Non, d'accord nan nekk fi continuer mënta ne. Sigiri mi dama koy siifur.
Waaw
Ah,
Muy sunu booy. Bu xewee tamit da war a d'accord ci loolu.
waaw
mais lëx, seen lamb Antoine Diome wàccee ba léegi da ngaa xewi.
Non, xew-xew yi ay ñàkk xew rek a bon. Ñii sunuy booy lan.
Mais ci loolee mbaa yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ni sant sëñ Tuubaa wér wér.
Mais kon dafa mel ni da ngaa ñëw teewee bés bi nga xam ne Wally Seck ànd ceeg Seydina Alioune Seck mi nga xam ne mooy promoteur bi organisé bés bu rëy fii nii ci 23 décembre ngir Bercy Pikine.
Waaw, Wally Seck moom lu mu dugg jamono ji maa nga ca moom. Xanaa lu ma yëgut. Xam nga man xawma Seydina, waaye Wally laa xam man.
Ndeysaan,
Lu mu dugg daal maa ngi ci biir, mu yëgal maa ngi mu ñàkk ma yëgal. Ndax ki nga xam ne da lay jàppale te santu la, kooku boo amee dara bul xaar mu yëgal la ko.
Oh
Voilà, lii moo tax ma ñëw fi, waaye du Seydina ma fi tax a ñëw ndax xawmante wul man Wally tax ma ñëw rek waaw.
ndeysaan. Ak Adidas Arena bi nga xam ne def na ko foofu, mu doon réussite totale. Sénégalais yëpp apprécier li nga xam ne Wally Seck joué na ko duo beeg Sidi Diop, mu rafet lool. Wally Seck feesal fa dell, indi fa ambiance, mu am dara loo xam ne xew na ci biir fin bi, muy xeexu Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa Banaya. Loolu moom ban jàngat nga ci am?
Xam nga li ma jàpp mooy ñaari kuy ku leen boole faaw kërti kërti am.
Waaw, xoolal
Waaw, faaw kërti kërti am. Léegi ñaari kuy la boole rek, Awa Baan yaa Ndenja Baan yaa, ñoom ñaar ñëpp kenn ko ne seen, kenn ko ne bëgg a xëcc say nit, kenn ko ne bëgg a wane yaay ponkal, faaw coo am mënta ñàkk.
waaw.
Ndax Wally moo leen boole, ñaari ponkal lan. Su doon dafa boole am koo xam ne mooy première, kii nangu ne mooy deuxième bi, bu baax am problème, mais ñaari première mënuñoo ànd.
Ah, kon yow su ma déggee sa wax dafa mel ni faaw ñu bàyyi benn benn doxal.
Man li ma jàpp mooy faaw kenn doxal, waaye ñaar ñoo xam ne wala kenn ki wàcc na kenn ki bàcc, ki fa njëkk na continuer, ki mujj xam ne mooy doog a ñëw.
Ah, faaw kenn doxal.
Waaye bëgg ñëw doon bëgg doon première te fekk première day indi problème rek.
Kon su ma déggee sa wax dafa mel ni Awa Ndeye Ndiaye Banaya moo war a bàyyi Awa Banaya continuer biir Faramareen.
Ku fa jiitu, ku fa jiitu, non ki fa jiitu rek laa man dama ne ki fa jiitu na doon première, kii doog a ñëw nangoo doon deuxième, waaye ñaari première mënuñoo ànd.
Yaa gën a xam ko fi jiitu nag, du ma la ko wax. Waaw, mais problème bi mooy Ndeye Ndiaye mooy magam.
Ndeye Ndiaye mooy magam, waaw moo fa jiitu.
Waaw, non jiitu fa, yaa gën a xam ko fa jiitu nag.
Ku fa jiitu, kee moo fa jiitu.
Awa fa jiitu.
Mais soo bis amul mag du mag, du diine du sariya du affaire mag.
Ah, dëgg la,
Da ngay xool ne kii moo la fa jiitu rek nga taxaw xaar.
dëgg la.
Mais boo bëggee ñëw ne yaay première te moom mu njëkk la fa nag, da ngay indi problème rek. Moo tax rek ñu xuloo, nañ nangulante rek, kenn ku ne bàyyi sa morom la nga mane ñu bàyyi la ko.
Nga xool écran bi.
Waaw, kenn ku ne bàyyi sa morom la nga xam ne moom nga mane, bu ko defee man pour man moo ëpp sens.
Ah, moo ëpp sens.
Waaw.
C'est bon. Waaw, kon ñoo ngi lay